Xoloo ni set setooy seet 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 seetlu naa la ah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp yi rafetlu seen ànd ak ñun RFM ak kóolu tege kóllëre gi, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Penco gi ak RFM tey, li muy waxtaanee te rek mooy accident yi kiit nees mën a def daal ba ginnaaw ndimbalu sunu borom ñu wàññi ko bu baax ci wàllu doxalin ak jëfin ci li nga xamante mooy tiis yi muy àndal jéggi dayo lool. Démb rek ci bëccëgu talaata ji, 15 bakkan yu rot wala 16, bokk na ca juróom-ñeent ca Koussanar boo jëmee Tamba, juróom-ñett yeneen yu rot ci boori Bandia boo jëmee Mbour. Loolu metti na lool. Nees mën a def ba indi ci saafara? Ak ñun ci jokkoo bi, monsieur le directeur de l' Agence nationale sécurité routière, Cheikh Oumar Gaye. Sëñ Gaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
El Hadj Assane, ñu ngi lay ziar di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Ni ñu ko waxee fan yi, naam sax jamono yi yaa ngi diwaanu Saalum su ma juumul wala ci yoon bi ci wàllu sensibilisation. Boobaak léegi yéen a nga ca gouverneur diwaan nga woote na ci ndaje et cetera. Waaye ñu gis nit boobaak léegi it yëf yi daal war nañ sax taxaw seetlu, def évaluation ci nanu fi doxalee ba fii, mesure yi ñu jël, ndax mbir nag boo koy upp boobaak léegi mu tëw boy, ah da ngay xool beneen wet woo ko uppee.
Dëgg la. Kon balaa loolu, El Hadj Assane, nga may ñu ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñoo faatu ci accident démb yi. Nga xam ni lu toll ak ci 16 nit faatu nañ ci. Di ñaan Yàlla xare leen àjjana.
Amiin.
Yàlla en tout cas teg loxo ci seen njaboot. Di ko jaal seen mbokk yi, di ko di joxe njaalu ministre Mansour Faye, parce que mbir yi ba mu xewee ba léegi, ñu ngi ci terrain bi, envoyé nañu, dem nañu def délégation, dem nañu Mbour démb si suñu agent yëpp ngi Mbour. Démb gouverneur gis nga ko fële si Koussanar, donc dépêché na donc ki conseil sécurité bi ñu ñëw wax. Mais malgré ça aussi, tey di ministère dina déplacé wu dem Tambacounda, demaat Mbour pour gën a defal ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñoom gaañu gaañu, waaye gën a xam aussi lan moo sooke accident yooyu. Loolu lu muy firndeel, Alaaji Assane, boo jàngatee li ñuy jot ci élément ci ñaari accident yooyu, boo jëlee bu njëkk bi nga xam ne moo am ci yoonu Bandia bi. Yoonu Bandia bi, accident bi ci bëccëg gi la am, du guddi. Fu mu amee, tali bi baax na, tali bi am na signalisation. Ñaari oto yu mu concerné, ñaari oto yi daanaka mën nañu wax oto yu bees lañu, parce que âgé wuñu te am nañu contrôle technique bu normal, Dakar lañ ko passé. Li xew mooy njëkkante bi ba mu indi dépassement dangereux, ba mu indi choc frontal. Loolu toujours nit ki mooy ñëwaat. Jikko yi ñooy ñëwaat. Boo jëlee accident bu am Koussanar, toujours choc frontal la, ñaari véhicule de transport en commun, benn bi bus la bu jógee donc Tambacounda jëm si Dakar, beneen bi sept place jóge Touba jëm Tambacounda. Bus bi xel yi mu doon daw dem ak di jéem a dépassé, donc munul doon moytu, donc sept place bi mu ñëw dal si kaw, moom moo dal si kaw sept place. Moo tax juróom benn nit yu si juróom-ñaari nit wala juróom-ñeenti nit faat yooyu, juróom-ñaar yëpp ci sept place lañu faatoo. Mu doon lu métti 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 ci xol, mu doon lu métti métti métti. Du nga gis ni toujours nit ki moo sooke loolu. Donc loolu dafay ñuy yóbbu ci ni sensibilisation baax na. Alaaji Assane, xool ko ci wàllum diine. Depuis boobu ak léegi ñaata nit ñoo nekk di prêcher? Ñàkk chef religieux ñu ngi prêcher, tout taxul ni jikko yi ñu ngi gën a doy waar. Sensibilisation bi, depuis quand ñu ngi def continuer def sensibilisation? Li wax nga ko léegi nii, ñu ngi si di def ay tournée, di def ay CRD de sensibilisation. Màggal gi def nañ ko, def nañ village sécurité routière, ànd ak acteurs yëpp. Ne malgré tout, màggal gi ñu génn bokk ci màggal yu gën yu ëpp ñu faat ci wàllum accident. Ñu ngi nii dem nañu Ndar, dem nañu Matam, dem nañu Diourbel, ñu ngi nii Kaolack en ce moment, donc di ubbi benn CRD ci sécurité routière ci wàllu gàmmu gi ak gouverneur. Bu ñu jógee Tivaouane nañ jëm. Ñu ngi continuer def sensibilisation bi, ñu ngi continuer di wax wàllum nit ñi nañu respecté code de la route bi. Waaye daal man li ma gis, te loolu vraiment état va prendre ses responsabilités, mooy vraiment il faut renforcer le contrôle routier. Parce que nag, Alaaji Alassane, weekend bi maa ngi woon Tambacounda. De Tambacounda à Dakar amul benn gendarme bu monté ci kaw tali bi. Donc ça veut dire que depuis grève transport.
Mais loolu kilifa yi la, bu fekkee ni bu gaay, waaw, bu gaay yuuxoo rek nga daw duggaat sa néeg kay.
Xam nga yaa ngi wax sensibilisation, nga baal ma monsieur Gaye, mais boo seetloo vraiment, sans pour autant néewal seen jéego yi ngeen def ak région yeeg ndaje yi, mais ku miin sa xuloo yab la. Wax jee bari, wax jee bari, jëf ji néew. Mais il faut sanctionner, il faut remettre les gendarmes et policiers là où il faut, le contrôle ñu rendre ko plus rigoureux bu ko defee. Mais wax waaraate ci ay affaire de indiscipline u tali bi quand même.
Loolu de laa d'accord, man de loolu laa d'accord, te yaakaar naa ni état bi ci loolu la, su loolu la jox jëm. Parce que boo gisee donc ndaje yooyu ñuy woote, c'est que pour ñu gën a mobiliser gouverneurs yi ñoom si seen, parce que ñoom ñooy représenté, ñooy ndawu président de la République, ñooy ndawu ministre yëpp si seen région. Te nga xam ne Sénégal dafa yaatu. Donc gouverneurs yi ñoo mën a jouer ce rôle là avec les forces de défense et de sécurité, ñu taxawaat, activer waat les commissions de sécurité dans toutes les régions, mu am des plans de lutte contre l'insécurité routière ba nga xam ne contrôle routier bi dañ koy renforcer waat. Ñu ñuy taxawaat ci tali bi. Parce que nag li fi xew nii mooy la xewoon Assemblée nationale su député yi rek. Tant que gendarme taxawul, tant que alkaati taxawul, nit ñi du seen comportement du mën a nekk.
Ah, monsieur le directeur, ci wàllu contrôle bi tam, ñu baal ma, gendarmerie, police ak yooyu, il faut aussi ñu def benn ndëpp seen biir. Xam nga parfois aussi Sénégal dañuy bëgg, ñun dañuy nax suñu bopp. Xam naa ne Yàlla miy sàkk sax ñun dinañ ko def ay ree léeg-léeg. Pour da ngay gis nen bëgg koo tuddee neneen. Même contrôle boobu ngay wax, ak nuñ ko mën a doxalee ca daa defuñu ndëpp ci biir alkaati yi, gendarme yi. D'abord corruption bi wàññeeku bu munta dañ ba zéro. Ensuite mu gën a rigoureux. Mais di xool nit ñi ak seen dawalin, seen comportement moo gën yenn vraiment doxalin yoo xam ne dajalay oto ci trottoir yi pour am fa dara wala yu ñàkk fayda yooyu.
Man daal li nga wax noonu, loolu mooy parce que ay la yoon kuy wax dëgg. Te askan wi rek tax la ñor, parce que li ñuy def ni jaamu Yàlla la. Fexe ba ay bakkan ñoŋ. Jaamu Yàlla bokk, te mission boobu la ñuy sant.
Dëgg la.
Kon dëgg rek lañ koy lal. Duñ ko lal ci benn parparloo, fu dëgg gi nekk foofu lañ koy waxee. Parce que wax ko mooy tax bakkan yooyu saafarawu.
Dëgg la.
Donc loolu il faut ñu dut ci baaraam. Il faut que contrôle routier bi, parce que dëkk yu réussir wàllum lutte, wàllum xeex kaaraange yooyu lépp, ñu ngi ko teg ci wàllum contrôle ak sanction. Muy Europe ak muy yeneen dëkk yi nga xam ni vraiment réussir nañ ko, ci contrôle ak sanction bi lañ ko gën a teg. Dëgg la, il faut que ñu renforcer, changer waat ñuy joxe permis de conduire yeeg yooyu. Mais yooyu c'est des mesures yi nga xam ni à moyen terme la. Xam nga, ñi nga xam ne ñi ngi jot a dawal ba léegi, ñi ngi am permis, muy yow, muy man ak muy sama morom nekk si kaw tali bi. Mais ñooñu il faut des activités yi nga xam ne contrôle ak sanction moo leen koy bandi.
Il faut ñu am lu ñu ragal, il faut ñu am lu ñu ragal bu ñu tegoo ci tali bi. Mais lu ma neex def, génn dépassement à droite, doublé troisième position.
Gaa ñu jóg yuuxu fii, bu ñu waxee tolérance zéro, gaa jóg yuuxu fii. Après ñu tegaat lépp ci suuf.
Oui.
Jot na nag li vraiment ñu rigoureux par rapport à ce contrôle routier là. Parce que liy dee si tali bi nag, wax dëgg Yàlla, dëgg neex Yàlla, ëpp na.
Dafa bari. Dafa bari.
Nit mënut a nelawee loolu. Nit mënul nelawee loolu. Dëgg, je suis sûr et certain que amul benn Sénégalais, en tout cas ku conscient ba nga xam ne bii nelaw nga bu nga déggee xibaar yi nga jot ci 16 nit faatu ci benn bëccëg ci wàllum accident.
Dëgg la.
Ci ñaari accident rek la. Ñaari accident, 16 nit faatu ci. Loolu ëpp na.
Soo waxee bus yi, ñu ne way bus yi soit, xam naa dinañ ci waxtaan ci kanam tuuti ak Ibrahima Ndongo, expert ci wàllu transport moom it. Ñu xool nag limitation de vitesse wala nangam, bu fekkee nit ñi mënuñ soppeeku, ñu def yoo xamante ne yow moom boo bëggoon naaw sax doo naaw.
Mais El Hadj Assane, même boo defee limitation vitesse boobu, nga di nga ni contrôle technique moo koy saytu. Mais boo defee boo bu ñu ñëw contrôle technique, dañuy respecter limitation vitesse boobu, problème boobu dañ koy respecté. Mais il faut ñu génn am seen contrôle technique, dañ koy dindi.
Mais bu ñu la jàppee ci tali bi, constater le fait.
Bu ñu la jàppee nag.
Mais oto bi la ñu war a jël sànni ci àll ba, nangu sa permis.
Fu ñu toll nii, ñu ngi investir ci ay donc appareils yi nga xam. Ci loolu la jëm. Xam nga ñu ngi doog a teg agence bi. Pour vraiment mu saytu loolu yëpp après. Mais comme lu ñuy teg lu bees la fii, daanaka 6 weer wala 4 weer la ñu teegum war a installé wu. Malgré ça ñu ni du ñu xaar sax di lépp di yemb ñuy installé pour commencer liggéey bi. Nañu commencé li nga xam ni mi ngi à notre portée, muy d'abord sensibilisation bi et ensuite donc renforcer le contrôle routier. Ñaar yooyu vraiment c'est à notre portée. Le reste nag c'est la stratégie.
Ah, en tout cas
nga xam ni day jëm ci wàllu éducation bi, day jëm ci formation bi, day jëm ci wàllu contrôle avec la vidéo verbalisation. Day dem ci donc aspect yi nga xam ne wax dëgg Yàlla donc c'est à moyen et long terme, mais daar daar daar. Li nga xam ne c'est à notre portée, nécessité wul donc yenn moyens yi wala nécessité wul yenn kii. Mooy vraiment sensibilisation yi, mooy vraiment le contrôle routier, surtout le contrôle routier.
Et les sanctions.
Boo
Et les sanctions. Il faut que nit ñi sentir en sécurité ci seeni tali.
Ci burte bi.
Si ubbeetu burtu bi, gis nga message bi nga xam ne wax dëgg Yàlla kilifa Tiwaawan yi joxe nañ ko comme message sensibilisation. Daanaka fin discours am yëpp mooy donc sëñ Mbaye. Fin discours bi yëpp ci wàllum sensibilisation la ko jëmale si wàllum accident yi. Sensibilisation kon.
Ñoom xam nga def nañ leen war ñoom, ils sont dans leur rôle, mais l'autorité moom moo war a sanctionner, moo war a sanctionner positivement comme négativement.
Loolu mooy am sanction boobu mun ñu ko mënul ñàkk mën a am. Gaa ñi daañu yuuxu, daañu fi wax tolérance zéro, gaa ñi daan yuuxu, waaye yuuxu nit ñi sauvé ay bakkan moo gën.
Moo ko gën.
Vraiment ñu topp si gaa ñi, vraiment mënutul nekk, c'est pas possible. C'est pas possible.
Léegi est-ce que foogu leen ni tali yi?
Par rapport à ça.
Monsieur le directeur.
Dina jël responsabilité par rapport à ça. En tout cas ñun de ci li ñu dénk.
Oui.
Te nga xam ni vraiment am na mu ngi suñuy pexe. Daañ ko bind, daañ ko wax, daañ ko doxee ba wax dëgg Yàlla loolu nga xam ni mooy contrôle routier boobu, loolu nga xam ni mooy sanction yooyu, code de la route bu bees bi, sanction yi mu si teg yi, buñ ko appliqué woon rek. Ci daanaka wax dëgg Yàlla c'est tellement dissuasif que nit ñi daañu xoolaat seen taxawaay, daañu xoolaat seen toogaay. Tant que loolu amul, lépp lu ñu fi def comme politique, boo indi woon les plus grands spécialistes du monde, nga tegal teg leen Sénégal, leen doxal leen. Lu ñu mën ci doxale du sotti parce que contrôle bu amul, sanction bu amul, dara mënut a sotti.
Parce que fi yëf yi départ boo ko respecté wul, mu ngi mel ni tegalay bool rek. Waaw, parce que tëralin yi, les lois déjà boo ko respecté wul, mais leneen loo fi tegit da nga yàq sa temps rek.
Loolu may Sénégal jikko yi dafa yàqu ba nga xam ni dafa mel ni la violence dafa dem ba ci nekk ci dawalin bi. Violence bu am ci Sénégal léegi. Dafa am violence verbale.
Dëgg la.
Dafa am violence dans le comportement, violence ci dawalin bi. Da ngay nekk nit sax ci kaw tali. Mu wóor na la wóor Yàlla ni xëy na sax mën na am sax mu am priorité. Mais du la sax jéem a xam na ne yaa ngi ci danger, du la sax jéem a may yow mi nekk ci danger.
Dëgg la.
Du la jéem a sax may, daf naan la maa ngi ci priorité.
Dëgg la.
Des fois du nekk sax ci priorité, day wax ni da lay jaay doole gi.
Oui.
Wala rewande gi. Mooy violence bi nga xam ne moo nekk ci doomu
C'est regrettable, c'est regrettable.
Tant que nag amul cette rigueur dans la sanction, dans le contrôle et dans la sanction, ñu soppi jikko yi comme ni ñu ko defee woon ci assemblée. Police taxaw dëgër, gendarmerie taxaw dëgër kër. Ñu ngi nekkaat ci yoon. Tant que defuñu loolu, wax dëgg Yàlla lépp loo fi def comme politique, c'est voué à l'échec. Loolu mooy dëgg.
Dëgg la, jërëjëf. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, monsieur le directeur.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Oumar Gueye, directeur général bu agence sécurité routière. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ni mu ko waxee, ñu ngi ci sensibilisation gi, ab ndaje mu nuy amal ca diwaanu Saloum. Fa la ne jamono yi gouverneur ko woote ngir rek sensibiliser, gën di ñaax. C'est tout un ensemble: ñaaxe gi ci la, fàttali gi, jàngale gi, formation, waaye te dóor yi, yar yi, sanction ak contrôle ci tali yi également, parce que vraiment ay tali yoo xamante kilomètres yi kilomètres nga yor saw làmmiñ table ko ba ca marché ba wax a wax bañ jëleel la fa contrôle bi. Après yow sa bopp na ngay dawal la neex di rey nag ay responsable, ay boromi kër. Waaw, juróom-ñeent ci saa see, juróom-ñaar, mais sept bakkan, 15 en une journée, ku ne xam nga ni bari na ca. C'est pas la première fois màggal gi 33 xaw ma ñu ne fii di wàññi rek. Yàlla na Yàlla sàmm sàmm ñëpp. Ibrahima Ndongo, ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Ndongo.
El Hadj Assane, mon cher frère, comment va?
Namm naa la.
Yow
Da nga bàyyi mbaa da nga jublu ci beneen rajo fan yi wala? Damay bañ a tudd kenn quoi.
Man samay rakk nekk fu nekk. Samay frère.
Ah, loolu am nga ci droit.
Dëgg, rajo yëpp samay rajo la ñu.
Jërëjëf Ibrahima, vraiment ñu ngi lay gërëm. Mais xam nga, macha Allah, yàgg nañu di seq ay waxtaan ci rajo ci wàllu accident yi. Ah, waxee ngeen ko nu ne ay nañu plombé oto yi, nañu nangam, expert borom xam-xam manqué wu fi, mais dans l' application souvent foofu dafa mel ni ak yolom da ci am daal, dañ ci gars yi dañ cee yolom trop daal, ñu baal ma.
Dëgg la, dëgg la. Ah waaw, kon d' abord El Hadj Assane, maa ngi lay gërëm bu baax, di la nuyu, di nuyu waa RFM yëpp.
Jërëjëf.
Ak le groupe. Vraiment ñoom ñëpp IGFM, maa ngi leen di nuyu.
Merci beaucoup.
Di métti lool nag samay xew-xew yi am ci jamono ci fan yi. Xam nga yàggul rek seen confrère doyen Soro Diop. Da nga décédé na ci circonstance yu rocambolesque, yu grave.
Dëgg.
Xam nga ñoo ngi jaale nag ñëpp ñi nga xamante ni ñàkk seen bakkan. Ak ñi gaañu tamit, ñaan Yàlla suñu borom fëgg seen bakkan.
Amiin.
Mais nga lim bi nga wax nii, may naa la d'ici 48 heures di nga gis ne day yokk.
Malheureusement.
Malheureusement, malheureusement. Dégg nga, mais gi nga, franchement parler, dara bettuma ci li xew nii. Dara bettuma ci. Parce que bi accident bi amee ci VDN bi fii, deux personnes décédées. Boobu dañ ko médiatiser rek. Mais ba démb, chaque jour foofu laay jaar, chaque jour gis naa potentiel ba accident wala ma gis accident bu fa am. Chaque jour la, chaque jour, quotidien. Au quotidien. Àllukaañ amul jinne, amul rab.
Dëgg la.
Yow, amul jinne, amul rab, fa ngay jaar dem Thiès.
Mais yoo xam nga diggante Pout. Diggante Pout ak Thiès. Li fa gars yi di def, liñ continue duñ ko respecté, duñu respecté vitesse, dégg nga, ut ne. Yoo xam nga ni boo fa jaaree yow da ngay tiit, yow da ngay xam ni bopp da ngay xam ne accident bu amulee sax moo lay jaaxal.
Bu fa amul moo la war a jaaxal.
Moo lay jaaxal, yow xam nga loolu.
Mais àllukaañ sax sori na fii ci rond point bi boo yegsee école normale tey ci fajar gi nii. Benn camion. Imaginez-vous camion boo xam ne mooy xaw ma berlier yu njëkk yooyu nga xam ne. Xam naa ko defaroon sax faatu na.
Mooy xam na berlier.
Amul benn lumière, dafa gaare ci rond point bi. C'est-à-dire y a des infractions yoo xam ni même kilifa, waxuma sax alkaati bu nekk ci kilifa, nga romb fa rek war nga mën a jël sa téléphone woo kii de droit, ñu ñëw jël oto ba sànni ci àll bi. Mais am réew noonu lay doxee, mais réew moo xam ne amul tëralin, lu neex waay def. Après bu ci oto dalee 10 morts, ñu ne noo ndogal Yàlla.
Assane, dama ne la dañu war a am un numéro vert de dénonciation anonyme des infractions. Loolu dafa war a am. Mooy fi nekk nii man Ibrahima Ndongo, parce que aujourd'hui au Sénégal ki mën a constater infraction mooy gendarme ou policier bu nekk xamante ni dafa nekk en tenue. Mais yow fi nekk nii boo duggoon ci oto ni sax dem ci alkaati ni ko oto bi dafa def lii ak lii ak lii, c'est wax du am benn valeur parce que dañ naan sama assermenté wuloo, tu n'es pas habilité. Kon nag léegi dafa war am loo xamante ni dafa nekk mooy la citoyenneté. Mooy citoyen bu nekk am nga droit dénoncer loo xamante ni, surtout bu fekkente dafay mettre en cause da nga la vie des personnes et leur sécurité. Li ñuy wax nii yëpp, c'est que nga plombé oto yooyu yëpp lu mën a nekk la, mais amul oto bu ñu plombé au Sénégal actuellement. Gi nga camion yi ngay gis nii yi def 40 tonnes, 50 tonnes. Man dama leen di gis ci kaw autoroute bi, damay ànd ak ñoom ñuy ma yor sama oto di daw 90.
Mais ñuy daw, ñu lay doublé yow oto nga yor oto bu ndaw, mais ñoom li ñuy daw effectivement.
Mais yow Alaaji Assane, da ngay voyagé sax Thiès, xam nga li may wax, xam naa li may wax.
C'est extraordinaire.
Xam nga li may wax. Xam nga li may wax bu baax yow. Da ngay voyagé dem Thiès ak di ñëw.
Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp rek.
Kii jën day dem pour di ñëw. Mais gis nga li xew. Donc man dara bettu ma ci. Et puis da nga nag aussi il faut dire ce n'est pas que seulement da nga au niveau des conducteurs. Mais au niveau des infrastructures aussi il faut ñu wax ci.
Oui.
Parce que tali yi, il faut dire que tali yi dimensionnement bi ñu leen joxoon ak tracé, xam nga loolu ay termes techniques ak tracé ak profil. Yooyu c'est des termes un peu techniques, mais dama ne la tracé bi ñu amoon mooy ni ñu ko rëddee woon ci kaw suuf si. Virage yi fa ñu nekkoon 1960 fa la ñu nekk ba léegi, alors que 1960 oto bu daan daw 70 à l'heure bariwul. Dégg nga. Accotement yi aujourd'hui booy dem Saint-Louis, li ko commencé kii Louga ba Saint-Louis. Accotement yi, oto bu panne, camion bu panne ci kaw tali bi lay taxaw par force, amatul beneen pexe.
Amul wet gi defuñu fa dara, mënoo droité.
Mais oui. Alors que da nga loolu lépp du ko indi nag mooy da nga amoon fii temps yoo xam senior nga comme man, macha Allah, Yàlla nga fi gën a yàgg te wér. Mais xam nga ni Thiès dafa amoon subdivision régionale des travaux publics. Tey jii lu fa nekk du gendarmerie. Mais dama ni tant que amuñu structure yu légère yoo xamante ne dañuy jóg di def l'entretien des routes. Dégg nga, du sotti. Mais du fekkente ne pour nga defar benn kàmb bu ndaw ci kaw tali bi, il faut nga lancer un marché. Mais tout ça c'est des complications.
Oui, mais Ibrahima, loolu lépp am naa li nga wax yëpp, xëy na facteurs yi ak causes yi bari na, mais xam nga il faut procéder par élimination. D'abord man dama gis ne ñu baal ma de vraiment parce que sama xalaat rek laay wax. Gis nga indiscipline bi buñ ko fajee ba mu pare ba mu wér. Parce que du rek transport bi, mais ku ne xam nga ni am réew ak réewande mënu ko développer. C'est-à-dire bu nit ñi conformé wul aux règles et trucs tëralin, mais mënuñu dem fenn, du ci économie, du ci dara. Même diine ji bu ñu ñëwoon ci jumaa ji ku ne def la neex, kii jiitu, kii jublu fii, kii jublu fële, même diine dara dox, réewande baaxul ci dara. Waaw, donc à la base il faut d'abord éliminer cette indiscipline là.
Dama ne li nga wax dafay nekk dëgg. Parce que d'abord indiscipline bi mu commencé ba pare, man dama koy wax tous les jours, dama koy tax ay cours. Le civisme routier. Le civisme routier. Ni ngay romba drapeau, dégg nga, tamaay ñu koy yëkkati, nga gis Sénégal bu topp ci wet ga di waaxuy dem yoonam, dégg nga fa. Te ñun bi ñu nekkee xale, xam nga da nga daan gis sax drapeau, ñu def drapeau bi signalé, def benn ci dessin ci suuf, xale bu yor mbege sax dafa taxaw. Dëgg lu dëgg di ko soon nga loolu.
Oui, léegi li koy dindi loolu, parce que DG monsieur Gaye wax na ci contrôle yi ak sanction. Il faut d'abord renforcer le contrôle.
Mais sanction yi man maa la wax ni la ku ci koo fi jàpp fi nekk ni mu dem gis ko ab xaritu député wala personnalité ba wala influenceur bu intervenir ñu bàyyi ko.
Non, loolu xam nga xëy na am na fépp, war nañ ko mën a changer fii, mais je pense que loolu waruñoo delloo ginnaaw, warul tax ñu baisser les bras.
Waaw, mais nag ma ne nañ digitaliser les infractions.
Ah voilà.
Nga xamante ne sama buñ ko boo defee infraction, kenn du mën a dindi infraction bi. On a vu en France Sarkozy ñu sanctionné ko. Ndax dafa vélo rek yéeg sens interdit.
Ay machines yu la mën a feeñal.
Mais machine bi daf ko lay enregistré te tant que fayuloo du mën a deñ. Kenn du mën a effacer infraction tant que du contravention boo xamante ne ko fay au trésor moo koy dindi.
Très bien.
Dégg nga, léegi nag li nga xamante ne moo nekk li nga wax dafa am solo, moo ni Nit ki bu fekkee taw, nit mënu ci dara. Muy guddi, nit mënu ci dara. Muy ngelaw, nit mënu ci dara, parce que ça c'est la nature. Mais am na loo xamante ni nit mënu ci dara, mooy li nga xamante ni moo dépendre ci moom. Mooy ñun yar jikko yi.
Dëgg la.
Da nga ci loolu nag, pour def ko il faut de la formation, une formation aussi appropriée. Mais doo dem jëli ay module fële, ay copier coller, te xam loo da nga la sociologie sénégalaise, nga ñëw bëgg fee jàng ay collab wala nga ñëw wax da nga def leen lii, def leen lii. Lii indi accident yi fii, ñun ñi nekk Sénégal di ci liggéey xam nañ lan la. Te dama la résumé naa ko, mooy accident bi li muy garaaw garaaw garaaw, Yàlla xam na ni bettu ma. Man su bala maa taal oto fi nekk, damaa dem ba amatuma pexe, mais su ma amee pexe du ma jël, du ma taal oto. Yàlla xam na ndax ragal.
Ndax ragal.
Billahi wallahi. Bu may voyage dama koy waaj, dama koy waaj, bàyyi naa daw guddi, c'est terminé. Te pourtant bu njëkk dama ko da moo ma gënoon kii, parce que dama naan guddi gi c'est libre et puis da ngay gis oto yi. Mais yaa ngi wax ni autoroute à roue, autoroute bii. Guddi gu jot dama naan où se trouve le peloton de circulation de l'autoroute. Mais yow gis nga oto yo guddi, camion yi fay daw, 90% yi amuñu feu arrière. Amuñu feu arrière.
Est-ce que.
Alors que feu ñaata lay jar? Lumière, ampoule, ça ne coûte même pas 500 francs.
Vraiment, vraiment.
Jarul 500 francs.
Bakkan de amul njëkk.
Mais ki koy dawal sax moo ko war a njëkk a bañ. Pneu yoo xamante ne dañoo usé, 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 mais booy jàppee oto bu pneu yi usé mënul tëraw. Mais immobiliser ko, loolu la loi bi wax. L'infraction doit cesser à son lieu de constatation. L'instant dama ne
Parce que bu la rombee rek ay jéye lay jur ah. Léeg-léeg oto romb la nga ni kii xanaa rombul un contrôleur.
Dama ni loolu lépp daf cee nekk, nañ dindi ba attestation, nañ ko bàyyi. Dégg nga, ku jàpp téye sa permis sa mbaay nga dem uji commission, loolu la loi bi wax. Loolu la loi bi wax. Nañ ko def. Nañ ko wax, nañ ko def. On n'a qu'à appliquer. Comme ni ko gars yi wax, on n'a qu'à appliquer. Te ñu koy appliquer nag mooy dafay nekk war a nekk ñoo xamante ni dañuy nekk au-dessus de tout, dañuy am autonomie d'abord.
Oui.
Dégg nga, ba pare nekk au-dessus de tout soupçon. Te nag ñu def ko ay peloton yoo xamante ni ak ay contrôleur yoo xamante ni dañ leen jox kii yelleef ya ca war. Comme ça da nga kenn loolu mënal dara, dañu am autonomie.
En tout cas débat bi ñëpp a ci war a wax, parce que Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, mais que même léegi yow mën nga dawal sax normal, kenn dawalee nam ko neexee ne rajax sa kaw.
Mais
C'est-à-dire finalement personne n'est à l'abri ah Yàlla.
Mais dama ne la, El Hadj Assane, billah julli nga baal ma, maa ngi wax billah, mais li leer te leer moon ni dama ne la man sama bopp laa ko njëkk a gisee. Tali bi ku fi, c'est le baromètre de l'indiscipline du Sénégal. Boo fi ñëwee da ngay xool xam ne seen réew mi sama am na ay tali, am na ay lampe, am na gouvernement, am na justice, am na parlement, am na lépp, mais amul discipline. Ça se voit.
C'est parce que dañoo ragalul dara rek.
Man
xam nga réew moom lu démocratie ba am doole am doole dafa war a raglu. Waaw, un état dafa war a raglu. C'est pas normal que nit def lu ko neex, rey ay fukki fukki bakkan te dara du ko ci fekk.
Dama ni damay dugg car rapide, di dugg ay yëpp laay jël parce que dama koy soxla ndax sama pour li may liggéey. Mais gis nga, dugg naa fii ci car rapide, ñu muy xëccoo ak Caterpillar tali bi, ñu xëccoo di course ñoom ñaar ci kaw tali bi fii ci biir Dakar. Léegi nag man foog naa ne ku bëggati nekk en sécurité, waxuma 4x4 ni ko ak so, mais utul 4 Caterpillar nga toog ci biir. Moo tax
Mais Ibrahima, balaa ma lay bàyyi, par exemple wàllu transport en commun bi. Nit ñi tamit ñoom bu fekkee sañ nañ leen ko wax, il faut que ñu gën a am ak pasteefu ci mbir yi. Sax bu ngeen ñëwee daje garage, ngeen daj di dugg ci benn oto fay seen xaalis, yéen tam war ngeen a am benn comportement, maanaam bu leen bàyyi kenn di leen sànq ci comportement am. Foofu tamit xam nga chauffeur beeg apprenti nu nu mën a mel ñi nuy yab tamit, parce que ku ci ne da ngay defal sa morom rek, da nga may yóbbu, man it ma jox la dépense boo yóbbu sa kër rek. Waaw, am na loo xamante ni boo ko doxalee ñu ne fa ñukk sa oto, mais bañ a dugg sa oto.
Li nga wax dafa am solo, dégg nga, mooy le management de la clientèle. Ay modèles yu ñuy jàngale. Dégg nga, gi nga client bi. Yow boo duggoon ci bitigu sama, nga baal ma, suñ mbokk juif yi. Mais boo fa duggee même dañu lay téye di la wax, di wax, di wax, di la proposer affaire ba da ngay am kersa sax génn. Moi j'ai fait Israël. Da ngay am kersa génn sax pour dem, mais ni ñu xoolal bu ñu xëccoo client, bu ñu woo client, ni ñu ciy sonne. Mais bu dara desul pour wàcce ko sama ñàkk teggin gi ñu koy def. Dañoo gis fan ci fan yi rek matagul 15 jours.
Buñ lay génn wàcce sax dañ lay sànni.
Am na client, benn client boo xamante ni apprenti bee ko dóor mu dee fii ci doon route de Mbour. Dëggul dëgg.
Oui.
Mais c'est quoi ça? Mais gare routière yi ñuy wax nii, normes yi nga xamante ni moom la arrêté bi amu ci benn au Sénégal bu remplir les conditions, man maa ko wax. Gare routière boo xamante ni amul abri pour les voyageurs, fu ñu war a toog di xaar, 100 places assises dañuy wax, au minimum daf ko war a am. Assise abrité. Gare routière boo xamante ni chauffeur bu ñëwee 10 heures ci guddi da nga amul fenn fu mu mën tëdd nelaw fa ba même bu doon fay. Mais fekkee les commodités yooyu dafa am ci gën a tuuti la ci biir gare routière, te gare routière bu njëkk génn, boo ci demee am na gare routière yoo xamante ni dafay génne plus de 200 millions de francs par an. Mais xaalis boobu di génn foofu yëpp fan la jëm? Ci ay xuloo seetal. Renouvellement gare routière boobu.
Renouvellement rek ngay dégg seen coow yi.
Xeexoo ak jaasi génn.
Doy na waar, jërëjëf Ndongo, merci, merci. En tout cas ñu ngi lay gërëm vraiment.
C'est dommage, c'est dommage, mais yàlla na Yàlla dool si mais moytu de, moytu rek.
Waaye yàlla sàmm ñu, yàlla sàmm. Jërëjëf, jërëjëf Ibrahima Ndongo, expert ci wàllu transport, ñu koy gërëm moom it ni mu ko waxee yu ci bari daal jubbanti ko jot na. Lu ko moy it, comme ni ñu ko waxee rek, malheureusement ci wàññi rek la ñuy dëkk, wàññi ay cas yu metti, di masawu ñëpp, di ñaan ni ñu ko waxee suñu borom sàmm ñëpp, waaye ndimbal da cay fekk loxol borom, ñuy daw ndànk rek Ablaye.
Lay lay la law yéen a ngi jeexal nit ñi te du ngeen Yàlla chauffeur lay lay la law ngay tàggu ci tali bi, oto fekk la ci yoonam nga naan ko boo ma fiiroon bu la fiiroon yaa ngay yeewoo hôpital def leen d'accord. Lay lay la law xool sa càmmoñ sa ndijoor mani gàllaaju sëfër la ak kuy jéggi tali bi def leen d'accord. Lay lay la law boo dee xëccoo.
Mu ngoog mbokk yi, penco gi ak RFM, tali yi la ñuy waxtaanee ak lépp loo xamante ni mun na gën a wàññi bu baax accident yi ba nga xamante ni dina néew lool. Yàlla na ko sunu borom def, rawatina jamono yi ñu toll, jamonoy gàmmu, këru diine yi Sénégal, rawatina Tiwaawan, dëkku Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, fu ci ne taalibe yi di fa jubal. Kon ñuy ñaan chauffeur si rek encore une fois ñu gën a baxel bakkan yi laata am am bi, ndax njariñ loo fekkee. 88 628 14 14 RFM.
Allo RFM.
Waaw sëñ bi.
Suñu rajo.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Ñu ngi lay ziar bu baax Wilane.
Alaaji Assane, ñu ngi lay delloo siyaar.
Jërëjëf.
Di la ñaan Yàlla di ko. Sénégal amuñ lu mooy ak RFM suñu rajo.
Jërëjëf.
Kon jàpp naa ne nag bu leen topp ñi nga xam ne dañuy sàqar mi te lañ ci ñu dara. May ñëw ci émission bi, Alaaji Assane.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alaaji Assane.
Waaw.
Man jàpp naa ne fi réew mi toll, maanaam tey wàllu transport bi jar na nag def pencoo comme ni nga ko waxee woon. Ñu waxtaanaat bu baax a baax a baax. Ndax tamit événement religieux yi buy jub, Yàlla seede ne bu sa njaboot di wàcc sax doo nekk en l'aise.
Dëgg la, dëgg la.
Kon li xew démb ci suba ci Dacia boobu, ci ruutu Mbuur bi, xewaat démb ci guddi ca Tamba, wallaay wala fi kuy njaboot bu sa njaboot tàggoo rek doo nekk en l'aise ba mu lay waxee aloo yegg naa. Kon nañuy jëfandikoo kotu sëñ Fàllu bi. Bu ne tàcc nga ne tàcc. Bu ne yollu nga ne yollu.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne tey ci tey sëfoor si ñoom seen jëm bopp ñooy gën a foyee, mais ñoom ñoo waroon a gën a am matuwaay ak taxawaay. Ndax kat wilaan bu duggee oto jëm Saalum, moom bu yeggee mën naa am balaa duggati oto mën na toog 3, 4 jours wala 1, 2, 3, 3 mois. Mais ñoom heure bu nekk ñu nekk terrain bi. Kon lépp solo. Nañ jëfandikoo kotu sëñ Fallou bi.
Am na solo.
Wallaay bu ñu ko jëfandikoo dinañ yegg.
Jërëjëf. Incha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Incha Allah, jërëjëf Wilane. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
El Hadj Assane.
Waaw.
Maa ngi lay ziar, sa soppe Ibou Mafi chauffeur transport en commun.
Ah jërëjëf Ibou, maa ngi lay ziar bu baax waay.
Ziar naa lu bëri bëri, El Hadj Assane. Borom xam-xam moo génn sànq nag. Ci génn sànq moom maa ngi rafetlu xam-xamam bu baax a baax li mu wax ci tali yi. Man ba mu juddoo ba léegi. Dakar jam ñaajo jam ñaajo jam ñaajo Kàmmaa Ngexo. Épicerie ba mu amoon ba mu juddoo 77 ba léegi man.
Waay.
Kàmmaa Ngexo laa dëkk, ña fa desee nii ñoo dëkk, maa ngi leen di jaale seen i mbokk.
Ndeysaan.
Waaye ne épaisseur ba mu am diggante jam ñaajo ak campement Ngexo, épaisseur ba mu am moom la am ba léegi. Oto yi dañoo yokkute, épaisseur ba ñu amoon lañ am ba léegi.
Dëgg la.
Camions yi fa la ñuy jaar, camion Mali yi fa la ñuy jaar, camion yëpp fa la ñuy jaar pour dem, pour rallier fi ñuy dem. Booy chauffeur yi, affaire bi dafa am ay différents yu bari. Chauffeur yi daw war gaynde, chauffeur war gaynde yi ñuy wax nii. Chauffeur yi dafa am chauffeur yoo xam ne dañoo irresponsable. Ay xale yu ndaw la ñuy nekk di daw oto boo xam ne moo la mag, nga dawal ko 180 à l'heure. Client bi ngay yeb, client yi ñoom it ay fautifs la, ñoom it ils sont des responsables, parce que mënoo yeb Yow mënuñu la yeb di la dawal la 180 à l'heure, mënoo wax chauffeur bi li ngay daw jaaduwul.
Nga ne mu ngi rek toog Vraiment, seetaan gi tam dafa bari.
di seetaan chauffeur bi. Chauffeur ak 180 à l'heure, dañ booy dañuy jógee Dakar, dañuy jógee Touba Dakar ñu def ko une heure de temps wala une heure de temps moins. Nga yëg ci oto muy daw 180 à l'heure, yow chauffeur bi doo ko wax dawal ndànk, doo wax chauffeur bi dara. Nga yaa ngi yàkkamtee àgg fa nga jëm.
Wala nga boole ko sax.
Accident bi amee ngeen rey seen bopp, yéen ñëpp ngeen dee, ñu chauffeur bi te yow fekk chauffeur bi yow bi muy daw li muy daw yëpp yow waxoo ko chauffeur dawal ndànk. Ñaar, tali yi baaxul. Tali yi ñuy wax ni sànq monsieur le directeur maa respecté naa ko trop, mais diggante bi muy wax tali bi baaxul, épaisseur ba mu yor épaisseur bu ndaw la. Bu fa ñaari camion dajee, benn camion bi day wàcc tali bi.
Bu Bandia bi dafa xat, waaw. Mais pourtant am na yeneen autoroute baa ngi fi, péage yi, mais xam nga aussi. Ibou, gis nga Ibou, par exemple yoonu Mbuur bi, xam nga yow bu fekkee ni jëloo péage nga jël route nationale bi, yow war nga seetlu ne ku patient wul, ku amul ak taaxirlu mënoo jaar foofu.
Foofu ma ne boo
Parce que yow say morom gënoo leen a yàkkamti, ah ni li ngay doxi ci yitte la ni doxi yitte, waaye yow nga bëgg a doubler troisième, quatrième position même des fois.
Yàlla seere ne campement laa dëkk. Saa yu ma xëyee man ak sama oto, man damay tiit ba damay àgg aéroport, damay tiit. Parce que booy dañ lay doublé, xoolal. Boo jógee Sindia di wàcc di wàcc di wàcc jëm aéroport, foofu ligne continue la. Mais booy ci kaw ligne continue bi lañ lay doublé.
Dañu yàkkamti.
Ci kaw ligne continue bi lañ lay doublé booy yor Dakar allo Dakar Mbour yi.
Ay war gay ndexoo moo doon allo Dakar.
Billaahi, ci kaw ligne continue bi boo wàccee descente bi, jógee Sindia di wàcc descente bi jëm aéroport. Ligne continue boo xafee ñu mbëkk la yow. Parce que dañ lay bëgg a doublé.
Doy na waar.
Te oto bi nga yor ba yàlla gën a gaaw oto. Mais dañ lay doublé ci diggante boobu.
Dëgg la, dëgg la, mais
jërëjëf. Dafa am fu catégorie yu bare bare, alaaji, lii bi ko bëggee wax moom xam naa ne fii la ñuy fanaan, mais yàlla na yàlla sàmm rek.
Amin, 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 Ibou.
Yàlla na yàlla sàmm.
Vraiment.
Te autoroute péage bi doo daan yi ñu fi def tamit jaaduwul. Am na doo daan ñuy def ci péage bi, péage Sisa boo jógee aéroport tuglu foofu warul am doo daan, nañ fa def ñoom ay radar automatique pour mën a capter oto yi, mais foofu oto bu fa freiné si doo daan dinañ la mbëkk.
Mooy booy egsi ci fi ngay fayee daal.
Boo egsi fi ngay fayee ñu ngi fa def ay 10 doo daan xaw ma 12.
Way.
C'est pas normal.
Dañ waay.
Foofu oto boo fa freiné sa oto dañ lay mbëkk parce que oto bu topp sa ginnaaw sóoraalewul loolu dina la mbëkk.
Au moins ñu am lu koy signaler, lu koy yëgal dawkat bi, dawalkat bi avant mu Merci Ibou, merci.
Jërëjëf, yàlla na yàlla sàmm ñu.
Ni mu ko waxee, ku koy wax doo fi jóg, waaye aussi ku ko bàyyee wax it ba dugg ci découragement wala wàcc say loxo it mu gën a yées. Waaw, situation nu mu mën a toll ci réew ci àddina, parce que du ñun rek, ah dañu fàtte ni àddina bi du ñun kese ñoo fi ne. Réew mu ne ak xeetu problème am, mais du ñu wàcce loxo yi. Waaw, le danger mooy ñu découragé, bu boobaa mu gën a yéesati. Il faut que ñu taxaw di ci wax, ñi ci war a dox dox ci, ñi war a dogal dogal. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Assane.
Bisimilah.
Allo, Alaaji Assane.
Waaw, kooku.
Boubacar Diarra Kébé.
Boubacar, xaa leerul de kii bi, liaison bi.
Ah, yaa may dégg ah.
Da ngaa sol casque wala je ne sais pas moi.
Non, pourtant.
Ah.
Maa ngi lay dégg ma.
Kon de ci ñun la xëy na.
Waaw.
Allez-y.
Ci lu ñuy wax, Alaaji Assane.
Du dem de, du dem.
Allo.
Boubacar.
Waaw, Alaaji Assane.
Rapidement.
Waaw, xam nga dëkk bi fu ñu toll nii. Lu nga wax mooy dëgg. Il faut que ñuy waxtaanee jafe-jafe dëkk bi comme ni ngeen koy defee ci rajo bi. Gis nga rajo bi ak télé bi. Ñun askan wi dañ kaa fonk parce que luñ fiy wax wala luñ fiy def luy jëriñ askan wi la. Kon du ñu nangu kenn ku ñu ko yàqal wala kenn ku ñu ko xeebal. Ñu fiy liggéeyee aussi dama dafa am lu ñu sekk ak ñoom. Mooy kaddu gor ak kaddu nawlante. Te du ñu nangu kenn ku leen di dut baaraam si loo xamante ne ay yëfu waaye di la duñ ko nangu. Bu si topp mooy kaaw accident yi, del xool Alaaji Assane, accident yëpp ay kaaw précipitation la.
Yàkkamti.
Yàkkamti kese la. Chauffeur si il faut que ñu bàyyi yàkkamti.
Oui.
Te lu ma si gën a jaaxal, Alaaji Assane, da nga yor sa oto yow muy jar 20 millions, 40 millions, nga egg sa obstacle, gis tableau bi, tegg sa tànk, nga gis benn waa ji jóge fële bu la ñëw romb. Mais xel nangu ko.
Ah oui, xel yi dafa metti trop.
Demal armée, demal armée wala nga dem gendarmerie wala nga dem police, mais ay chauffeur kese la.
Ah oui.
Mais discipline bu fa nekk ak formation bu fa nekk moo tax bu est-ce que nga leen dégg si yenn mbir yi.
Dëgg la, discipline rek.
Discipline dafa am solo. Maa ngi nuyu monsieur le ministre de l'artisanat, docteur Pape Amadou Ndiaye, yàlla na yéen bu oyof si kawam.
Am na solo, jërëjëf. Amin, merci, merci, merci Boubacar. Ni mu ko waxee, xelu yi moom métti na trop trop trop, ku ci gën a mën a baxel ñun ñëpp nag. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay, ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
El Hadj Assane, man la Babacar Seck.
Ah, sëñ Babacar, maa ngi lay ziar waay.
Ñu ngi ziar bu baax, Guèye.
Jërëjëf Seck.
Di la jaay jëfal ci taxawaay bi.
Alhamdulilah.
Xanaa doon joxe tuuti rek sama xalaat ci lenn loo xamante ne lu ñu bëri xam la. Ndax man dama mënta imaginer ngay def transport.
Oui.
Jël lu war a tolloog juróom-ñaari nit dugal la ci sa oto. Jël sa portable di filmer ne yaa ngi daw 160, 180, 190 parfois.
Ndax kuy dem bay def Touba Dakar une heure de temps, cela veut dire que dawloo 170.
Daw nga lu bari kay.
Léegi ani ñi nga xamante ne ñoom la ñu transporté, ñu nekk ci biir oto bi. Ñoom lan mooy seen rôle ci seen diggante ak kooku nga xamante ne moom mooy def jëf jooju? Te maa ngi lay xamal ne gàllaaju chauffeur ak ña nga xamante ne ñoom lay àndal, lenn rek la. Bu kenn génne ci sa bopp ne lii xew man mucc naa ci.
Dëgg la.
Da nga naan est-ce que bi yoon du doon man, pour mën a sóoraale suñu borom, pour mën a def li nga xamante Waaw.
nga mën a moytu ba Yàlla ñëw. Dëgg la. Dëgg la.
Pour bañ a guddal rek.
C'est important.
Ñu am ñu dellu siwaat, kenn ku ci nekk en conscience ci ne ay bakken du fo. Te boo ko xasee ba ñàkk, jeex na, dootoo ko amaat.
Dëgg la, dëgg la.
Ngay yeb nga considéré leen na nga leen war a considéré. Dawal ci jàmm, yegg ci jàmm. Defe naa loolu moom mooy.
Am na solo, sëñ Babacar, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Seck, jërëjëf. Ñu koy ziar bu baax Babacar, macha Allah, xam na ca la muy wax ndax ca lay yëngu. Ni mu ko waxee rek, gàllaaju chauffeur mooy ak moytu ba ndogal ñëw. Waaw, boo yebee ay nit it nga xam ni responsabilité, waaw, ni imam ba nekkee responsable ci ña mu ne kaay leen ma jiite leen, ndax xam nga am na genre Ablaye Diop yi bëri rek mu daal di taxaw jiitu. Waaw, comme nag yaa jiitu, yow na nga ko yanu rek. Waaw, responsabilité nit da nga koy ñeme, boo ko ñemewul nag kii di l'autorité jël yat wa teg sa kaw, mu jeex tàkk. Yàlla dëgg la bëgg, mais maslaa goo xam ne Sénégal dañuy maslaa, du ay maslaa, ay naxante la, léeg-léeg sax mu xeetoog naafeq, mais Yàlla dëgg la bëgg. Amul benn autorité bu ne ci réew ne di nga ko régler ca doo dóor nit ñi ci wàllu waxin, maanaam ak yoonal. Ku ñu war a teg ay pénalité ñu teg la ko, ku def jàmm ñu jaajëfal la ne jàmm ca nga ne, bañ a nag wutal kenn nag ay mbokk diw ak mbokk ministre rek ku mën a doon, yat wi bañ a am xaj ak seen. 9h20 sur la RFM. Ablaye jërëjëf. Soxna Fama Dione moo nekkoon ci réalisation bi, ñu koy gërëm, ak soxna Aïcha ci wàllu digital gi. Yacine jërëjëf, Yacine Pouye, ñu yendu ak jàmm.